Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp a ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Nar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaaree leen aljana. Ñi tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi ci ab féeti ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko defalee saa su ne, ne leen fi actualité làmb nekk, dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye tey ñu ngi fii ci Pikine, sunu kër maam Falaye Balde, di jël si kenn ci ay doomam koo xamante ni macha Allah marqué na empreinte am ci làmb, nekk ndaanaan, def lu ne ci làmb, rawatina mbapat. Mooy kan? Pathé Balde, xale naan ko Balañ. Moom lañ jël si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, ndax ku ne xam na la 5 bi ñu génn yem boog dimanche passé ci la Pokola Balde doon jàmbaarloo ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago. Gis ngeen ni làmb ji demee, ñi félicité Pokola, di félicité ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, ndax wane nan njàmbaarte ñoom ñaar. Yaakaar naan keroog kuy amateur rek bég nga. Sa Thiès doon fa jàmbaarloo ak Eumeu Sène, lépp di Pikine. Loolu yëpp fas yéene nañ ko waxtaan ak moom, suñu grand Pathé. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Bala nuyu nañ la, ziar.
Alors maa leen nuyu, di leen sant, di leen ziare, di gërëm ñëpp, di sant waa Pikine, di gërëm sama yaay, di ñaanal sama papa fu mu tëdd ak ñu mu fa nekk, Yàlla na suuf sedd seen kaw. Di ñaanal Gaston Mbengue génn àdduna, di jaale Mbakan sama rakk afay roy, di ko jaale, Yàlla na saraxam yàgg si loxoom, waaw.
Am na solo. Fi nga tëjee foofu la ñuy tàmbaleeg yow, muy sunu papa Père Gaston. Ñuy yeesalaat sunu ñaan ci moom, di ko ñaanal suñu borom Yàlla na ko yërëm, xaare ko aljana yi gën a kawe. Tey moo doon laaj yow ak ki nga xamante ni moo fi jóge muy Père Gaston, relation yi ngeen amoon.
Waaw, Père Gaston borom baax la, jàmbaar la. Waaw, fu mu jëmale làmb moom, waaw, jàmbaar la torop, jàmbaar la. Waaw, jàppale na mbër yu bëri, di ko ñaanal rek Yàlla, waaw, di ñaan Makan bu mu fi bàyyi doom, Yàlla Makan yokk. Waaw, yéene bu Gaston amoon, Yàlla na ko yim Gaston, Yàlla na ko Makan eggale. Waaw, ci jàmm ak salaam. Te lu mu dugg lu nekk, maa ngi koy ñaanal moom Makan, lu mu dugg lu nekk Yàlla na si am ndam. Waaw, bëgg tamit ñëpp tamit mbër yëpp tamit ñoo xam ne papam dafa dem jàppale mbër yëpp, papam jàppale man maa ngi leen di ñaan ni mooy loolu. Waaw, ñu nekk jàppale tamit Makan. Waaw, mu eggal, mu mën a eggale mission papam. Waaw.
Am na solo. Yow ak père, mës na la tëggal combat?
Père. Waaw, baaba kii nu mu tudd, Youssou Faye. Waaw, baaba Youssou Faye.
Boobu bëri woon nga ci?
Waaw, boobu bëri woon naa si, waaw.
Moom moo ko tëggoon?
Waaw, moom moo ko tëggoon, waaw.
Kon yéen ñaar jëflante ngeen?
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Loolu lu mënul woon ñàkk la suñu diggante ki nga xamante ni mooy Pathé. Mais tey ku ne xam na ni la 5 passé gi, ku ne gis na li am fële ca arène nationale, di combat bu neex doon dox ci diggante ñaari xale, ñaari jàmbaar, muy Pokola Balde ak Liss Ndiago. Wàccaayu combat bi métti woon na?
Non, métti na, méttiwul. Waaw, métti na, méttiwul, waaw.
Métti na, méttiwul.
Waaw.
Métti na ci bon côté?
Non, dafa xam ne métti na, méttiwul, ndax booy entraînement rek dafa métti. Préparer combat ba dafa métti. Sarax yu koy génnee lépp dafa métti. Ay doomu aadama yi ñëw ñëpp di la jàppale. Mooy loolu. Waaw, moo tax man la métti na, méttiwul.
Waaw, lamb préparation lamb dafa metti trop. Waaw, voilà, mënoo liggéey sa lamb di ko préparer, di ko préparer. Bu benn kii mooy loolu moo tax arbitre yi war nañ mën a xoolaat ñoom seen toogaay. Kon nu ñuy sanctionné mbër yi, war nañ mën a sanctionné noonu arbitre yi. Combat Liss Ndiago Pokola boobu ñu boobu Pokola dóoree mu nelaw, muy jógaat nelawaat, arbitre ko foofu dafa jeex tàkk. Foofu la combat bi jeex. Ndax arbitre yi war nañu xoolaat seen toogaay. Ndax yow combat Modou Lo Ama, ah, balaa Ama di def quatre appuis, am na ko dugg si biir. Ah, am na ko duggoon si biir. Te dañoo dem VAR joxe jël. Bee Liss Ndiago Pokola dafa gëdd, benn tànk mu ngi si saako bi, benn tànk mu ngi si kii. Pokola dóor ko mu daanu si premier round saako bi, dalewul sax fële. Kon arbitre yi nañu defaraat seen toogaay. Mooy loolu. Kon nuy sanctionné mbëri, war nañu sanctionné noonu arbitre yi. Arbitre yi teguñu leen boo fekkee ne ñoom dañ leen di jënd léegi dañu wax. Fekkee arbitre dañ leen di jënd nañ wax. Boy Niang Zos, fan la ko Zos plaqué? Si ginnaaw saako yi la daanee Boy Niang te dañ ko jox jël. Ah, Bombardier Balla Gaye, fan la ko Bombardier daane? Si ginnaaw dañ ko jox jël. Kon gaan mooy loolu, buñ def affaire ségrégation.
Kon gis nga ne ci première action bi ci
la jeex taax. Dégg naa ne day def recours. Voilà, buñ amee bu defee recours doomu aada yi ate.
Kan mooy def recours? Liss Ndiago?
Ndiago nee na bu defee recours ki ñu doon ko mu nelaw. Dafa kaaw kaaw dëbu jóg na ne waa dal. Kon arbitre foofu la ñu waroon jox suñu victoire. Ñu def ci ñoom dañu ko woon suuf waat. Mooy loolu, arbitre ñooy yàq làmb ji. Bu fekkee dañ leen di jënd wala dañ leen di jënd si perte, dañ ci wax dara.
Macha Allah, am na solo. Mais laataa ñuy ñëw ci loolu, ginnaaw ba Liss Ndiago dugg see ci stade bi, Pokola Balde dugg ci stade bi, yaakaar naa ci ñuy indi Pokola nga bokk. Nan nga gisee li nga xamante ni mooy làmb ji keroog?
Waaw, neex trop làmb moom loolu na ñaari jàmbaar la woon. Ñaari jàmbaar ñu dem bëri affaire yooyu booy loolu. Ñu dóor la ku nga nelaw. Xam nga kon foofu làmb ji waroon jeexee.
Macha Allah.
Mooy loolu.
Am na solo. Mais première action, gars yi dañ ne laataa Pokola di ko dóor, arbitre
wax loolu yëpp waxul dëgg. Liss Ndiago benn tànk ma ngi fii, beneen tànk ma ngi kii. Mu ngi si biir.
Macha Allah, am na solo. Mais Liss Ndiago ak Pokola, xaaroon nga combat bu mel ni seen diggante? Xeex bu metti bëri.
Léegi rek laa xaaroon dóor mu daanu bi.
Ah, dóor mu daanu bi xaaroon nga.
Si 3 minutes laa kii woon dóor mu daanu bi, combat bi jeex. Wante arbitre ñooy naa fekk. Arbitre ñoo war a defaat seen toogaay naa fekk wala léegi ku mu wala léegi dañ leen di graissé si biir wala nu mu demee noonu waaw.
Liss Ndiago.
Tey barke Maam Seera Fall. Ah. Liss Ndiago bu defoon noonu Pokola mu def ko. Barke Ahmadou Bamba ñu jox Liss Ndiago jël foofu.
Jox ko jël.
Barke kulu Allahu bu ko Liss Ndiago defoon Pokola, barke Ahmadou Bamba man la ko Pokola buy bëre waat daan nañ la. Billaay wallaay, barke borom daaru.
Yow yaa ñëw yëkkati loxo Liss.
Ñëw yëkkati loxo Liss, barke kulu Allahu. Billaay wallaay waaw yow.
Am na solo. Mais arbitre joxewul jëlu foofu, arbitre sifflé waat, ñoom ñaar ñu war a bëre. Ñu gis beneen Liss Ndiago boo xamante ni dafa ñëw ñeme Pokola Balde. La moo waral ñeme boobu mu ko ñeme woon?
Lépp arbitre bi ko waral.
Arbitre bee tax Liss ñeme ko.
Arbitre bi moo waral loolu yëpp. Waaye ala boo gis am na retour. Voilà, arbitre bi moo waral loolu yëpp. Moo tax foofu du fu mën a tontu. Arbitre bi moo waral loolu yëpp, moo canalisé loolu yëpp. Fekkee dañuy wootu sër di takk bin bin guddi dañ ko wax.
Macha Allah.
Waaw.
Mais arbitre woote waat, ñu bëre waat ñoom ñaar. Après Pokola Balde.
Man waxu arbitre yooyu ñoo moom mooy la ñooñu ay naa fekk la. Boo may wax waxu arbitre, arbitre bi naa fekk la. Def nañ combat saa kees, def nañ ko kii. Kon arbitre yi ñooñu ay naa fekk la ñu. Fekk dañ leen jënd. Waaye Sénégal moo seere. Lu ne fang kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex, am na solo.
Lu ne fang kenn du ko jeex. Aduna ñëpp xam nañ ni Pokola door na Liss Ndiago mu daanu. Kon lu ne fang kon du ko jeex. Kon loolu kon deuxième kii man nu mu si waxaat amul sens.
Deuxième site bi am ci lamb ji.
Am waaye man déggoo man bii laay wax de. Léegi mooy loolu lu si ginnaaw dëgg. Lu si ginnaaw dëgg yëpp. Dëgg dara dara mënu nekk si ginnaaw dëgg.
Am na solo.
Ma ne lu dara mënu leen romb si ginnaaw dëgg. Dëgg bi dëgg rek mooy dëgg.
Macha Allah.
Waaye lu si ginnaaw dëgg yëpp ay mooy loolu.
Mooy loolu. Ayca, mais laataa combat bi, laataa ngeen di dugg ci biir arène nationale bi, coow bëri woon na ci biti. La moo waraloon coow loolu?
Non, ñaari xale yoo am mbooloo seen combat nii lay demee. Waaw, il faut am coow. Lamb déggoo, lamb la ñu wax, lamb xoola. Bu mbër jëlee avance sam kay jël sa avance, jàmm waru fa am. Tant que jël amul. Voilà, wante bu jeexee rek jeex na. Di ñaanal Liss Ndiago, di ñaanal Lora, Waaw, di la ñaanal ñoom ñëpp. Bu jeexee rek jeex na. Ñaari ndaanaan bu ñuy bëree, ñaari am ginnaaw bu ñuy bëree noonu lay demee. Jàmm dafa am, jàmm balaa muy am. Ah, kenn daan sa morom.
Mais dafa am ñoo
ñoom ñëpp di ñaanal Diago, di ñaanal Pokola, di ñaanal Laurent, ñoom ñëpp samay jarbaar lañu. Waaye tamit làmb la. Làmb moom ah tey bu kii jëlee avance kii, kii jël avance kii, jàmm balaa muy am. Mooy loolu. Après la paix, après la guerre, c'est la paix.
C'est la paix.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais combat bi neex na neex goo xamante ni amateurs yi doyaluñ ci. Est-ce que Pathé Baldé pare na pour ñu taxawalaat Liss Ndiago ak Pokola Baldé?
Xanaa si moom lay des.
Ci Liss lay des.
Waaw.
Bu paree pare nga.
Waaye man la ngoon mi ni lay avance ma soccoo ko nga Yàlla. Si moom la des.
Macha Allah, am na solo. Mais tey dañ Tey
Moom may ko avance. sama jarbaat la rek. Ñun ñoom mooy loolu. Ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Liss Ndiago ak Pokola yëpp duñu ay ennemi. Voilà, làmb rek moo leen boole. Wante tamit arbitre soufflé, ku nekk tamit da ngay wone ni sa jàmbaaru morom. Liss Ndiago jàmbaar la, Pokola jàmbaar la. Voilà.
Am na solo. Mais dañu dem sànq jàmm gën gars yi ne coow li amoon foofu bokk na ci li nga xamante ni moo leen perturbé. Am na ci sax ku ci ne gis naa Pathé Baldé ak Jacob Baldé ñu indi coow li ci lan bokk.
Waaw.
Ci ñi indi coow li nga bokk.
Dafa ñëw fekk booy di coow ndax ñun ñoom ñoo ñu jiitu. Suñ oto ñoo ñu dóor si oto yi xeer ma wàcc. Déggoo ñu ne la dëgg dëgg bu jotee dañ koy wax. Lu si ginnaaw dëgg yëpp mooy loolu. Waaw. Si man tamit si laa wàccee. Waaw. Kon nga ñëw ma la ay nii nii ay c'est-à-dire booy loolu. Man dama direct. Waaw. Boobu ñu sànnee suuf maa toogoon si kanam oto bi. Man wàcc moo léegi dox de. Boobu ñu dóoree suñu oto yi xeer. Ah, bu kott bi yëpp ñëw sa kaw. Si laa wàccee jël yat. Songu leen ñoom tamit jàmbaar ak ñoom ndax bu su dund. Bu su waaw yow benn bu su dee. Ku deewul rek gore woo. Barka Ahmadou Bamba te buñ ko tàmbalee te waatee tamit beneen combat mu demee nii tamit nii rek lay demee waatee. Bu ñu jàmbaar ak ñoom tamit ñu jàmbaar ak ñoom rek booy loolu. Barka borom daaru doomu ma si daara. Barka Ahmadou Bamba gën ndamu Pokola, ndamu waa Pikine. Barka Ahmadou Bamba sa bakkan des ko booba gàttal.
Sa bakkan des fa moo la ko gënal.
Ndamu waa Pikine ñëpp muy ndamu Ama, ndamu Eumeu Sène, ndamu Boy Niang, Perez, Pokola, Jacob Baldé ak mbëru Pikine yëpp. Ah, ay ñoom Amourax ñëpp. Barka Ahmadou Bamba mooy loolu.
Seen ndama la ñor.
Sa man sa man seen ndam moo ma ñor. Man ndamu Pikine moo ma ñor. Dara kon neex na di dimanche.
Kon keroog kontaan nga.
Ma neex na dimanche. Nga Pikine bu ñu booloo doon benn. Ah, rax yi, seytaane yi ñu segg leen fële xool lu ñu wuti dañuy am. Jàmbaar yee ngi Pikine. Yàgg naa la wax ni Eumeu Sène naanaanu bëri la, sama classe guerre la. Mën na ko boot sax Eumeu Sène. Mën na leen boot ñëpp di leen jàngal bëre.
Ñoom waa Géejawaay.
Waxuma la waa Géejawaay de. Ñu nekk si làmb bi yëpp làmb bi. Man waay waa Géejawaay. Ñu nekk si làmb bi yëpp Eumeu Sène mën na leen boot di leen jàngal bëre.
Mais noo gisee grand combat bi Eumeu Sène Sa Thiès?
Ay ja dëggoo sama classe de guerre boobu jàmbaar la.
Ndeysaan, waaw, waxoon nga ko avant combat bi.
Avant combat bi waxoon naa la ko. Waaye.
Kon ni mu demee nii bett la.
Waaye ma ne la lundi tey mas la may jëndal tey mas damay do.
Te max bi waaw moo la ko dégg.
Waaw, ba di ko tey damay doon ñëpp tey mas.
Comme ñëpp.
Kon ñëpp ndax sama classe de guerre bu may jëndal tey mas.
Moo la ko waxoon de.
Eh ama lanang. Ah waaw. Damay bomb ñoom ñëpp.
Boo koy jëli ji
Ma ne meew ne la sama classe boobu ko jëndal ba.
Léegi boo koy jëli ji nag ma woo ñu ànd.
Waaw non, ñooy ànd nga dem jëli ko filmé ko.
Incha Allah.
Waaw, noonu lay demee.
Mais ni Eumeu Sène daanee Sa Thiès tey boo ñu ci doon ñëwalaat en tant que champion.
Ay ku dul Sa Thiès Eumeu Sène mën na la daanee loolu. Waaw, ku dul loolu rek mooy waay waay waay.
Mais ñoom ñaar xeex bi jaar na yoon.
Jaar na yoon si kan?
Ci Eumeu Sène ni mu doon xeex da doon laaw, Sa Thiès di laaw laaw yooyu.
Jaar na yoon si Eumeu Sène. Mooy pison bi kañ. Waaw, pison bi lañ dóor mu wadd. Dóor mu nelaw mooy pison bi, loolu kay dafa jar a wax loolu si.
Kumba ngi noonu.
Pison kañ boo koy dóor waddul kañ. Puis moom mooy pison bi, moom lañ dóor mu wadd. Te bu jeexee rek mu jeex na.
Loolu mënut a ñàkk, mère Kumba faaw mu sànni ci grain de sel, moom dafa bëgg Pokola ci xol bi.
Dégg nga, jàmbaar la mooy sa moom Kumba mooy taaw bu jigéen, may taaw bu góor. Mooy sama taawu yaay bu jigéen, may sama taawu yaay bu góor. Waaw, mooy loolu, ñaari gaynde lañ. Moo tax Pokola doon gaynde. Barke borom daaru.
Eumeu Sène daan na Sa Thiès. Eumeu Sène ci làmb fu mu jëm?
Fu mu jëm? Waaye Fu muy jëm xamoo ko.
Bëri na ak ay moroomam, bëri ak ay magam. Ay xama fi des de.
Day toog rek farankulaayu. Waaw.
Gars yi naan Eumeu Sène Franc.
Eumeu Sène waaye bàyyi ñu waaye jéggi ba Eumeu Sène Franc. Franc Pokola.
Franc.
Pokola.
Franc Pokola nga bëgg.
Franc Pokola.
Waaw, parce que
Eumeu Sène ay segam ñu ngi fi.
Ay kan?
Ay segam.
Waaw.
Ñu ngi fi.
Waaw, moom mooy gaynde gi, ay seggam a ngi fi.
Waaw, moom mooy gaynde gi, Eumeu Sène mooy gaynde gi, ay segam ñu ngi fi. Franc nga wax Franc na dem jëli Pokola wala mu dem jëli Jacob Balde.
Mais dañu gis Liss Ndiago ba mu bëreeg ba Pokola ba mu bëreeg Liss ba pare dafa dem di tëkku Franc, di xeex ak ñoom.
Waaw, moo tax ma la ne nii, waaw, moo tax ma la ne Franc mooy loolu. Franc li Franc moo Pokola bëri na ñaari yoon ba baat moom Franc bëri nañ moom waaye mooy loolu de. Waaw yow na dem jëli Pokola bu fekkee dëgg la. Ba pa ba espèce pa boobu rek mu daan moo daal.
Espèce pa la daan.
Waaw, Bombardier pa la. Xamal ne Bombardier ku ko bu ko dóor. Fekkoon jamono kii mooy loolu. Ñemewul ku de boobu ñu ko dóoree dafa gëstu de nara daw.
Waaw.
Bombardier bu accéléré ko dafa nekk pa rek.
Am na solo.
Na dem jëli Pokola mbaam bi wala Jacob wala mooy loolu yaa bëgg a xam.
Macha Allah, am na solo. Mais tey lan ngay wax waa Pikine, ban message nga leen lancé ginnaaw ba Pikine ñëwee tegele ay ndam? Yaakaar naa ne fi mu ne nii moom.
Waaw, garaaw, Yàlla baax na. Xam nga 2023 bi dañoo jooy ñun ñëpp dañoo waaye Yàlla baax na.
Waaw, mu ngi ñëw de.
Waaye 2024 bi ba 2025 bi di ñaan ah combat Boy Niang, Ama, Prince ak boy am combat yëpp di leen ñaanal ñëpp Yàlla may leen ndam bu seddu guy. Waaw, Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Xam nañ ñoo ñuy boole rax yi. Tey man bu ma bëggoon yow bëgg am si yow si dara, yow damay ñëw di loolu ne moytul kii, moytul kii. Wante bu ñu bàyyee rek suñ kii rek mooy loolu. Ñu ànd xoola waaw. Parce que waaw rek ñun ñëpp for. Waaye yeneen ti jàmm rek dañuy am dara. Ñeneen rax yi mooy loolu. Tey man ku ñëw di ma ne boo ñaanee mbaj laa lay dóor.
Mbéj, waaw, looloo koy faj nag.
Nga ñëw ne ma ne ama seen ne ma ne ma dóor la nay mbaj.
Looloo koy faj.
Nga ñëw ne ma ne prince pere ni ma waaw yow mooy loolu.
Waaw, ku ñëw di wax rek mooy.
Voilà, ndax kuy ñëw di wax.
Mooy yóbbu. Mooy yóbbu.
Parce que loolu ak ñoo ko xam si man. Barke Ahmadou Bamba. Du ma tudd tur nag, yàgg na 2012 am na ko yëg fii affaire yooyu. Li may wax ñoom a xam nañ si dara. Ñëw di wax boo ñaanee boo ñaan xoolal ba mu ko fekkee foofu. Waaye
Da nga koo mbéj. Macha Allah, mais Malick Ndiaye 37 fu xam nga ko.
Malick Ndiaye waaw.
Ndaanaan la.
Ndaanaan la waaw.
Mais nee na dafa bëgg combat am ak Tafa Gueye numéro 2, loolu d'accord nga?
Non, ah moom la rek waane man tamit dëgg neexul.
Waaw.
Tafa Gueye tamit sama waay la. Waaw. Wante waaw. Tafa Sama waay la.
Tafa Gueye sa waay la. Moo tax doo ci mën a wax.
Moo tax du mu si mën a wax, sama waay la moom.
Macha Allah.
Waaw, sama waay la, dëgg moo neexul. Mooy loolu. Tafa Gueye moom sama waay la wax dëgg fa Yàlla.
Am na solo, mais Pathé mu ngi ci làmb ji ba tey wala arrêté na ba?
Waaw, Tyson gin gi neew laa bëgg sax.
Tyson gin gi neew.
Waaw.
Ni ko Ambroise def nga ko bëgg a def.
Ay bàyyi ma, kooku niroog la nekk si kooku niroog nekk si 9 mois léegi mu matu.
Macha Allah, am na solo, mais le 30 juin ñëw na ba pare.
Mais ñëw na ba pare.
Gris Bordeaux Ama Baldé.
Waaw. Gris Bordeaux Ama Boy Niang.
Reug Reug.
Reug Reug.
Macha Allah.
Pikine demaat kanam. Di leen ñaanal sama xol ak yeneen booy yi. Ah Yàlla may leen ndam bu seddu guy. Waaw.
Ama ñibbisi na.
Ñibbisi na, mu ngi diine.
Noo ko gisee?
Nice.
Forme bi, état bi doy na.
Ñuul kukku la def. Xam nga sële bu ndaw bi, xam nga doomu baaba yow bi, xam nga pël bu soxor bi, double nan la koy wax de, lan la koy wax de, double nationalité ah.
Macha Allah, am na solo, mais yow cofeel gi nga am ci Ama Baldé ba booy wax ci moom sa xol day sedd.
Non, dama xam ne gaynde la rek. Doomu gaynde du jur muus. Waaw, gaynde la de.
Yéen ñaar nu ngeen di dundee, dafa am kersa seen diggante wala?
Amul kersa, nii dañuy dundee ay lañ baa bañ du ma woowee paada lañ na ay lañ baa. Waaw.
Lañ baa la lay woowe.
Lañ moom dafa paada ay lañ baa, ay lañ baa dox du ma bëgg bëgg lépp lay dox.
Ndeysaan. Ngeen di mbalagante di kaf di ree.
Moo toogal foofu rek.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo, kontaan nan.
Maa na gën a kontaan. Waaw.
Looy tàggoo?
Waaw, di ñaanal waa Pikine ñëpp, di ñaanal sama rakk yi taxaw fi yëpp.
Waaw.
Ñoom tamit Pikine rek moo leen yor.
Ndeysaan.
Ñoom Pikine rek la ñuy tiitaroo.
Ndeysaan.
Ñoom xam la ñuy bañ defeyan. Waaw, defeyan bu doon kii ñoom dañ lay semp tegal leen fële. Waaw, weexa ba. Mafia weexe bee ngi nii. Waaw.
Mafia bi yow.
Waaw, mafia jël.
Jëlal ma mafia bi.
Weexe bi.
Mais dama gis saa bu ñuy def émission maa yow, gars yi dañuy ñëw wër ñu.
Dëgg la, mooy loolu. Ñoom samay jarbaat lañ, samay rakk lañu, mooy loolu. Xam na ni xoola man aw ma xoloo bu ñaan ka Ahmadou Bamba moo tax ñoom samay rakk yi bëgg ma. Ma fa yaa weexe wi. Pare saay xool, pare saay ba toog wéet sax dem ñoom toog si ñoom seen biir. Ñii samay jarbaat lañ, ñii samay moromu doom lañu. Waaw.
Da ngaa oyof.
Kon mu de kon dama soxoroon wala di dund ak ñii, mooy loolu. Ah, kon duñ toog ak ma. Barke Ahmadou Bamba, ma fi yaa weexe ba sax ma fi yaa ba xam man boo ma fa demee nekkoo ñoom ñoo toog.
Waaw.
Seeral ma gétt bi.
Macha Allah.
Moo tax boo ñëwee rek xoolaat weexe bi rek dama kontaan.
Mais Yow la moo tax saa bu ñu defee émission rek mu am mu bëri coow?
Non, naar ak pël moo demee noonu. Waaw.
Ay doomu ndey la.
Ay doomu ndey lañu.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo.
Ma fa yaa weexe ba rek, weexe ba rek laa am. Ndax man seega nem si Yàlla si ñoom nos Bamba affaire ñëw, waaw. Bu ñuy nekk suñu jarwaa ñëw xama rek mooy loolu. Te fee jàmm rek moo fa am.
Waaw, jàmm rek.
Jàmm rek moo fa am.
Macha Allah.
Defuñu dara, jàmm rek. Xam nga doomu aadama ay mbooloo fu ñuy toog di waxtaan rek mooy loolu, da leen di déranger. Boo nekkul nitu jàmm affaire da nga leen di déranger. Waaw.
Bëgg nañ ci yow.
Maa leen gën a bëgg naa.
Macha Allah.
Ay waxal yow.
Aïcha, am na solo. Mbokk yi, gis ngeen leen leen indiloon ñu nag Pathé Baldé. Ne leen saa bu ñu defee émission man ak moom day neex, parce que moom sama xarit la, sama doomu ndey la. Dañuy déggante sax téléphone man ak moom, parce que dafa baax te aussi daf may conseiller ci sama liggéey, naa ma naar defal nii, doxaleel nii. Man it ma koy encouragé waat bu baax a baax, di ko wax ni Sénégalais bëgg nañ la. Saa boo waxee gars yi dañ lay béggee, di jël say wax di ko selance, ndax yaakaar naa fekkoon loo xamante ne lu ñaaw la wala lu bon, kenn du ko toppandoo. Kon ñu koy béggewaat bu baax a baax, di ko ñaanalaat sutura ak teranga, sunu borom yàggal ko fi, defal ko lépp loo xamante ni bëgg na ko ci àddunaam rek, Yàlla na ko sunu borom defal ci barke Yonent bi. Di béggewaat ñëpp, di béggale PDG Assane Ndiaye, borom Bawol Production, borom Bawol TV, le caméraman Aliou, maa ngi koy béggee di ko siyaar, di leen jox daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.